Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 13 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru février ci atum 2024. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, dee leen siiwal ab nuyoo, tey leele aw ñam, tey jokk ak bokk, tey julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw, kon di ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. Xadis bi At-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayuha nnaasu afsu salaama wa atcimu taama wa sillu l arxaama wa sallu billeyli wannaasu niyaamun tadxulul jannata bi salaam. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.